Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag dañoo dikkaatat yéen ci seen émission secret xam-xam yi. Ñu leen koy bàyyiloo xel chaque jour, incha Allah da ngeen am secret bu bees. Ñu leen di topploo seen émission secret xam-xam yi bu baax a baax ci seen bi. Da ngeen abonné ngir ngeen mën a jot ay secret yu bees. Secret bi nag, ci li may dox mooy ci wàllum xel mu naqari. Buñ ne xel mu naqari nag, mooy secret kiis, muy secret bu am solo, am solo loolu ci nga ñi nga xam ni seen xel neexul daal, looloo ko tax a jóg. Kon yow mi nga xam ni sa xel neexul, wala nga am doom joo xam ni dafay jàng, xelam naqarit loolu, liñ naan xel mu nëx daal, koo xam ne xelam dafa nëx. Waaw, lii moom ab secret bu am solo la loolu sax nag. Loolu danga koy defee comme ni ñu la ko waxee, ni nga ko gisee ci image bi rek, incha Allah nga bindee ko comme noonu, defee ko comme ni ñu la ko waxee, incha Allah. Boo ko defee rek, suñu borom dina la dimbal. Bu dee sa xel dafa naqari wala sa xelu doom naqari, boo ko defee comme ni ñu la ko waxee, incha Allah xelam dina neex loolu, incha Allah. Bu neexee Yàlla suñu borom, xelam dina neex loolu sax nag. Mu doon secret bu am solo nag, secret bu am solo loolu. Dangay jël aaya bii di rabbi shrah li sadri. Boo paree nga daal di jël wattaqullaha wa yuallimukumullaahu wallaahu bi kulli shay'in alim. Léegi loolu ngay jël nga bind ko ñetti yoon: rabbi shrah li sadri wattaqullaha wa yuallimukumullaahu wallaahu bi kulli shay'in alim. Nga bind ko ñetti yoon. Boo paree nga daal di bind sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Nga daal koy bind moom tamit ñetti yoon. Boo ca paree nga daal di bind wala tuxarrik bihi lisaanaka li taxjala bihi, li taajala bihi. Daal di bind inna alayna jamaahu wa qur'aanahu fa ida xaraxnaahu fattabi qur'aanahu summa inna alayna bayaanahu waxlul uqdata min lisaani yafqahu xawli. Benn yoon nga koy bind. Boo ko bindee benn yoon, nga xool aaya bi niñ ko dugalantee nii ci image bi, nga defee ko comme noonu, nga bindee ko noonu ci suuf. Waaw, mooy niñ ko dugalee noonu, nga ne fa sayakfikumuhumul laahu. Boo paree wa huwa samiul alim, nga daal cee teg nasru minallahi wa fathun xaribun wa bashiril muminina. Boo paree nga tëj ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Nga bindee ko comme noonu nga koy gisee ci image bi. Waaye aay yi ci kaw moom, benn bu nekk ñetti yoon nga koy bind comme noonu ñu ko dugalantee. Boo paree Nga daal ci def lem, lem nga koy booleel. Waaw, boo ko booleeg lem nag, bu dee yow nga naan ko, bu dee xale la tamit nga jox ko xale bi mu naan ko, mu boole ko lem. Lu baax ci xel mu nakari moo nekk nii. Lu baax ci xel mu nakari moo di kiis. Kiis gu baax a baax laa leen di jox nii. Kon nag mën nga koo defee comme ni ma la ko waxee. Yow mi nga xam ne nag mënoo koo bind te nga bëgg ñu bindal la ko, mën nga ñoo woo ci numéro téléphone boobu ci suuf di 75 631 22 82. Incha Allah boo ñu woowee rek, incha Allah dinañ ca mën a taxaw bu baax a baax, incha Allah.